Jërë ngeen jëf. Pétrole bi mbaa passeport yi ci diggante ñaari pays yi la yéenekaay yi xëy di jaabaytoo daanaka. Ubbi L'Observateur, xëy na yenn ci tukkee ci conseil présidentiel gi ñu doon def démb ca Centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, doon ci waxtaane ni ñu war a doxale ci li war a ruusee ci pétrole bee gaz bi ñuy séntu ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall leeral fa ne xaalis bi ñuy séntu bu yegsee du doon xaalis bu ñu yokkee ay salaire. Source waa nañu 700 milliards yi ñu ciy séntu at mu nekk ak lu jëm ci 6000 milliards ni budget li ko tàmbalee 2024. Koppar yooyu ñuy dégg li ñuy bari bari, compal di Macky Sall génne na ca fonctionnaire. Le Quotidien nañu ni mu ko bëgg a tëralee moo di 100 boo jël 90 ya, mu di 90 % yi, ci budget bi lay dem, 10 % yi ca des ñu beggendil ko génération yi di ñëw, di génération future. L'Info bind ne recette yi ñuy séntu ci hydrocarbure bi, Macky Sall tëral na ni ñu ko war a doxalee. Réew mi Quotidien ne ko li njiit réew mi def moo di anticiper ci leeraange gi ci waram ak ci ni ñu ko war a doxalee. Ñu dox dem ci journal Le Mandat. Li mu ñox ci xëtamu njëkk moo di Macky mi ngi seet nu mu mën a def ba lépp jaar ci yoon. Soleil national dolli ñu ci ne li ñuy séntu ci pétrole be gaz bi, suñum réew di Sénégal li muy seet mooy nu mu gën a jaadoo ngir ñu doxalee ko ko. Soleil national tegal ñu ci ne président national di Macky Sall sàkku na ca ndaje ma ci yenn organisation yi ñu bàyyi xelu askan wi ñuy jaxase ci mbiru pétrole be gaz bi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamali 700 milliards yu ñu ciy séntu fii ak 2023. Vox Populi xibaar ñu ne lu soxal exploitation pétrole be gaz bi, li ñu ci nat moo di ci 30 at yi di ñëw war naa jural Sénégal 20,290 ci ay milliards. Enquête dina kay moom it xibaar bi la xëyee. Li mu ci xamle mooy 700 milliards yu ci war a tukkee at mu nekk ci diiru 30 at. Journal bi boole ko kàddu président Macky Sall yu muy waxee ne bu ñu jàpp ne suñu réew di Sénégal am na gaz rek ba tax kenn ku nekk bëgg a taxaw di laaj ñu doubler la sa salaire. Détournement ga ñuy wax ca trésor, Libération mi ngi ñuy leeralal ñaari inspecteur du trésor yi ñu ciy tuumal fan la ñu jaar ba ngembal 4 milliards 685 millions 235 mille 936 mille yi waral mbambuli. Yéenekaay bi nañu Abdoul Aziz Diop ne woon percepteur ca Mbàkke ci diggante 2015 ba avril 2021, moom 2 milliards 459 millions 435 mille 371 francs la ñu koy tuumal. Ki ci des di Mouhamadou Ndiaye, percepteur bu Ndar ci diggante 2020 ba avril 2021, moom nee nañu 2 milliards 225 millions 800 mille 565 nee nañu moom la détourné. Ñoom ñaar ñëpp nag, libé mi ngi ñuy xamal ne faxas nañu tuuma yu ñu leen gàll ba mu set wecci, ba xam le ne rëq-rëq yu am ci système informatique bi moo indi li xew. L'Observateur nañu mbir yaa ngi gën di tar ak a jaxasoo ci coowal détournement bu 4 milliards 600 millions googee ñuy wax ca trésor, ndax ñaari inspecteur du trésor yi ñu gàcci tuuma yi di Abdoul Aziz Diop ak Mouhamadou Ndiaye, donte gisee guñu sax ak juge d'instruction bi yore seeni dossier, waaye procureur bi moom mi ngi sàkk ñu mandat dépôt leen. Vox Populi nañu mandat dépôt guñu leen nag, déféré woon nañu leen démb, waaye retour parquet la ñu leen defaat. Ñi am seen juróom-benneelu retour de parquet, L'Observateur nee nañu moo di ñi ñuy tuumal ci trafic passeport diplomatique yi ñuy wax ci diggante palais de la République ak ministère affaires étrangères. Assemblée nationale ak waxi trafic passeport diplomatique yëfa wunni woon. Source waa nee nañu yoon di justice ma nga ca bu baax a baax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. El Hadji Mamadou Sall ak Sadio Dansokho fekki nañu El Hadji Diadji Condé ca kaso ba. Boubacar Biaye daal lañu xamagul fan la yoon toll ci ay mbiram, te ab avocat di maître Antoine Mbengue nee na ab kiliyaanam di Boubacar Biaye jotagulub convocation.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir.